Yuuxuwaat, gardien bi daw, yaakaar na waa ji dama doon rey.
Ah, kon awra jot naa glissé kon.
Laay lay la la, damaa yuuxu, gis nga bi mu ngi risee, damaa yuuxu.
Nee na awra dugg na.
Laa def.
Kon yow bàyyi nga awra fas dugg dugg, moom moo njëkk ci, njëkkul ci yow de.
Dootul amati, gis nga ka loolu damaa trop.
Xarit, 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 ndànk rek, waa ji njëkkul ci yow de.
Tii dégguma, sama copain la man, njëkk nekkul, njëkkul sax ne sama copain de, moo nekk sama troisième copain bi waa ji.
Mun nga yor copain te doo tëdd ak moom, mais dama ne rek du sa première fois, parce que bu doon première fois, bu doon jànk nga, doo bàyyi loolu dugg.
Déedéet, du sama première fois. Ci benn cas laa la bëgg a jox.
Lu xew?
Baye Besti, man de dama amoon benn copain.
Waaw.
Ba nii sax sama copain la, ñooy génn man ak moom. Mais my besti, fekk ñaari yoon mu invité ma, daw ma. Léegi troisième fois bi mu invité ma, man ak moom ñu dem.
Yokkal voix bi tuuti, ma chérie, yokkal voix bi tuuti.
Léegi yaa ngay dégg?
Waa, léegi ça va.
Léegi man ak mu invité ma, bi ma invité, après ñu ànd dem ci benn villa, man ak moom ñu nekk foofu noonu. Mais my besti, waa ji bi fa nekkee, chaque jour nag dama ko doon provoqué, naan ko: "Yow ragal nga, tapet nga, tapet nga yow." Mooy loolu, xam nga. Léegi nag mu ne ma: "Ah, tapet nga." Ma ne ma wax. Léegi nag ñu nekk foofu si villa bi, sangu piscine, yaa ma gën a xam ne pare ñu nekk fa flirter, affaire yooyu noonu. Ma simmi ko ba mu set, my besti. Mais my besti, gis nga ba ma jëlee sama loxo bi dugal ko si biir awraam bi, gis nga ba mu génnee aro bi, man damaa tiit. Mu xulli ma bët, fekk dakaa génn rek, ma xulli sama bët, mu ne ma: "Lan la?" Fekk waa ji li mu yor, subhanallah, bu ma juddoo ba tey musuma gis lu toll noonu. My besti, yaa ngay dégg?
Bu baax.
My besti, gis nga waa ji, fekk gardien bi moo nag, gardien bi ak moom dong ñoo nekk ci villa bi. Gis nga ba moom daa génnee, gis ma, ma xulli sama bët bi, mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko dara. Fekk my besti damaa tiit, sama fit biir ne rës.
Yaa ngi togg suñu xel yi. Waa ji lan la yor, xarit?
Waa ji awraam bi ni mu toll, ba ma juddoo ba tey musuma gis lu toll noonu. My besti, waa ji arwa bi rëy na, gudd na, toll na nga xamante ne.
Ñaata ngëb la maye?
Ah?
Ñaata ngëb?
Benn. My besti, dégguma de kaa bi, xaaral rek. Gis nga my besti.
Benn ngëb, ngëb nga wax de, ngëb, ngëb.
Ngëb, benn ngëb, dégguma de. Moo dama kaa ngëb sama loxo bi, sama ñaari loxo yi, bu ma ko ci ngëbee, daanaka li ci manqué du bëri ndax rëy.
Wuy ma, zirigal foofu, zirigal foofu. Loolu moom duma ko, non, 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 loolu je vais pas prendre, non, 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 boobu duma ko jël, xarit. Zirik ko, wàññi ko.
My besti, billahi.
Sa ñaari loxo yi boo ko defee nii.
Comme ça su ma ko ngëbee, comme ça, comme bu ma jëlee sama ñaari loxo bi ngëb ko ci awra bi.
Waaw.
Ci awra waa ji.
Waaw.
Comme li ciy manqué, comme ça dina ubbu de, mais tuuti lay doon ndax rëy. Comme mënoo sax comprendre, gis nga waa ji biñ commencé, my besti dama.
Danga bëgg a wax waajooju moo ëppale fas?
Kooku de waxuma la yu fas, kooku nee naa ko, nee naa kii nii, kii du nit. Nee naa kii nii lim yore, barki Yàlla du nit laa la wax. Gis nga bi ma yuuxu gardien bi, damaa yuuxu yuuxu waa gardien bi daw, yaakaar na waa ji dama doon rey.
Ah, kon awra jot naa glissé kon.
Laay lay la la, damaa yuuxu, gis nga bi mu ngi risee, damaa yuuxu.
Nee na awra dugg na.
Laa def.
Kon yow bàyyi nga awra fas dugg dugg, moom moo njëkk ci, njëkkul ci yow de.
Dootul amati, gis nga ka loolu damaa trop.
Xarit, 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 ndànk rek, waa ji njëkkul ci yow de.
Tii dégguma, sama copain la man, njëkk nekkul, njëkkul sax ne sama copain de, moo nekk sama troisième copain bi waa ji.
Mun nga yor copain te doo tëdd ak moom, mais dama ne rek du sa première fois, parce que bu doon première fois, bu doon jànk nga, doo bàyyi loolu dugg.
Déedéet, du sama première fois de.
Ndeysaan.
Ndax waa ji man maa ko doon provoqué, naan ko dangaa ragal, dangaa, waa ji di daw. Ndekete waa ji
King Kong sur nous kay.
Moo taxoon waa ji di daw yow. Mais gis nga bi ma yuuxoo, maay bés yuuxu, waa gardien bi daa daw ñëw.
Waaw.
Yaakaar ne waa ji dama doon rey ci biir.
Waaw.
Mais affaire bi damaa traumatisé ba nii may wax ak yow, dama naan lii ba ma juddu tey musuma gis lu toll nii ci àddina. May bés lu garaaw laa lay wax nii.
Mbaa waa ji muy wax waxu takk rek, xarit?
Kooku man maa dul nangu ma takk kooku, dina ma takk di ma rey.
Ah mais xarit, mbaa keneen du dugal foofu awra daa di réer.
Kuy samba du réer, damay dem pharmacie, du réer yow wuu.
Ba yàlla xuja bajaan laay bañ nga ëppale ko rëyaay.
Lii instant yi nii daa bëggaal ñu gisee yow waa ji jotuma kaa may sax fu mu daanu. Waa ji jotuma kaa may sax benn daanu laa la wax, damaa yuux yuux.
Kon benn aller rek la def rocci awra.
Benn laay damaa yuuxu mu defaat beneen.
Am na fit de.
Ma yuuxu, gardien bi daw ñëw.
Yow mën nga gis awra nit bu ëppale awra fas, parce que boobu ëpp bu fas, parce que bu fas mënul fees sa ñaari loxo, déedéet, munta ne. Yow kooku boo jàppee awra toqay des pour mu fees loxo bi. Ci ay waxam waa, ndax nee na du ko zirik comme kaam la nañ ko nangul rek, loolu du kaa.
Yow kooku.
Yaa ngi comprendre? Yow nga xool awra bi xam ne lii buy dugg yow buy dugg di la teppi, te buy dugg teppi amu fa, lépp amu fa, yooyu noonu amu fa, teppi amu fa.
Musuma gis bu toll noonu. Gis nga gardien bi daa daw, barke Seydina Mohamed, gardien bi damaa yuuxu, gardien bi daw ñëw ne lan la, yaakaar na waa ji damay rey si biir. Xaaruma ko fa sax.
Après nga gàddu say dëbës jiitu say xottu gunge seet.
La daw laa def, daw instant yi daa bëggaal jóge se fi mu toll nii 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 dama liste noire laa koy ubbi. Kaa boobu laa la indi loon.
Jërëjëf.
Ba tey damaa traumatisé nag.
Yow kay traumatisé woo yow mi. Wuy ma Xarit, wàcca wàcca, desa, allez, desa, dema jeex.
Billaay.
Allo, maa jommi man gis awra yu dijj yooyu, yenn awra yu dijj yooyu, du jëkkër du dara, du jëkkër du dara, awra bu dijj, sa awra bu dijj boobu fa lay dugg xarit. Ah, allo, loolu de mooy benn góor jëriñoo la, après beneen góor du la jëriñoo. Pour lan la? Oui ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Maa ngi si sañ nga de.
Merci, c'est gentil.
Maa ngi si, en fait man de dama jaaxle.
Waaw.
Ah, may laaj. Man de sama doomu patron moo ma bëgg a takk.
Doomu patron wala?
Bu may liggéeyal.
Looy liggéey, jànk wala?
Waaw.
Magasin jànk, ok.
Waaw. Yaa ngi fàttale ko ay temps man maa la woowoon ne la sama doomu patron moo ma doon doxaan itu yooyu noonu. Yaa ngi fàttale ko?
Ah, kaa yooyu bari woon nañ fi de xarit.
Waa, xaaral ma bind comprendre.
Ah, looy bind?
Maa la ne woon moom moo am lii.
Moom moo am la daa mel ni kaala.
Maa la waxoon lii la am. Gis nga ko?
Waaw.
Waaw, man ma ne la lii laa amoon. Ba ma la ne dañuy làkkatu et tout yooyu noonu, yaa ngi fàttale ko?
Waaw, si, maa ngi koy xaw a fàttaliku nii rek. Pas lépp mais.
Ne ma làkkat nga, xam naa ni que làkkat nga te ni nga nekkee bu ci génn et tout yooyu noonu, yaa ngi fàttale ko?
Waaw.
Waaw kay, léegi moom nag moo ma bëgg a takk.
Waaw.
Waaw, te moom daf ma trahiroon en fait, dem nekk ak keneen ba wax seen parents yi day takk kooku, mais parents wu ñooñu dañoo bañ. Yaa ngi dégg? Léegi mu bëgg a tourné waat ñëw ci man pour takk ma. Léegi ma lay laaj ndax ma dugg wala.
Moom ay waajuram nangu nañ pour mu takk la?
Waaw, wax na leen ko, mais man maa des daal, man maa des parce que li ma def dafa métti.
Moom ay waajuram d'accord nañ, yow say waajur d'accord nañ?
Non, waxoogu ko, waxooguñ ko suñuy waajur, moom ay waajuram rek la toogal wax leen ko.
D'accord, moom trahison bi nga ne nan la demee? Daf la fi bàyyi dem takk sa morom te waxu la dara?
Waaw, xale bu jigéen bi da doon ñëw ci kër gi fii ma koy gis.
Da koo takk wala dafa génn ak moom kese?
Déedéet, daf ko andi présenté ne da koy takk.
Mais takk gi jotul am?
Déedéet, jotul am parce que famille ko.
Lan moo tax takk gi amul?
Famille ko jigéen ki bugguñu.
Ah ma chérie, tu te rends pas compte que yow mi pneu de secours nga? Tubaab nee na roue de secours. Waa, tu te rends pas compte que ne comme que le nanguwul, bon, xaama dem xooli sama dof bi, yow loolu lañ la def nii wala?
Waaw, léegi nag loolu laa bañ nag, man bugguma ko, moo tax ma ne xaaral ma woo la nga jox ma conseil ndax ma dugg wala, mais man ci sama jëm bopp bugguma dugg.
Xarit, bu ko dugg kay, dawal sa ñamal say tànk. Kii bul dugg sax ci moom, bul sax jéem a naan yaa ngi dugg. Parce que kii bëggu la, bu kële nangu woon ba léegi xamul fi nga féete. Te tôt ou tard, imaginer ñu dem ba kële ay parents am wala mu dëgëranteeg ay parents am bopp ba ñu may ko ko. Xarit, bul nangu di doon deuxième, bul nangu di doon, nuñ koy waxatee, naka laa koy waxee sax? Si moo ba échappé na ma. Bon, on va dire roue de secours, mais leneen laa bëggoon wax. Bul nangu di doon deuxième option wu kenn, xarit. Plan B, voilà, loolu laa bëggoon wax. Bul nangu doon plan B wu kenn.
D'accord, dégg naa la bu baax.
Bu ko nangu, xolal def ko baara yëgoo ko, mais nu mu gën a méttee. Parce que bul fàtte ne daf la fi ne woon ñuq, nga jox ko sa yaakaar ak sa lépp, mu ne la fi ñuq bëgg a dem takk keneen. Xoolu la ci, mu andi ko ba ci kër gi di ko xam ne dina la méttital, dina ronger sa xol bi. Xoolu loolu yépp ba xale bu góor jigéen bi ay parents ne ko du ca dal, mu doogay ñëw ci yow dof bi. Te bu la takkee nii lay def, day demaat di ko doxaan, di la def yu ñàkk xorom, parce que nobeelam ci yow dëgërul.
Merci, merci, parce que fu ma dem xool dañ may ne sëy bi même boo ci duggee di nga ci génnaat.
Pardon.
Parce que dina bëri wax, dina bëri wax.
Kon nag ma chérie, doo daagu fañ la nobee gënul.
D'accord.
Voilà.
Merci.
Je t'en prie ma chérie, ñoo far.
Ok.
TikTok, tapote leen live bi. Gis nga TikTok bi, ça va pas. TikTok bi, ça va absolument pas du tout. Tapote leen live bi ngeen sécuriser ko. Allo? Gis nga TikTok baa ngi rouge. Tapote leen ngeen laal këru orange bi. Kër bu orange bi ci sama kaw bopp bi, nga rejoindre équipe bi ngeen tapote. Tapote leen, gis nga live bi mu ngi rouge. Allo?
Allo, oui, ça va, may dégg bu baax.
Waaw, maa lay dégg. Gis nga live bi ni muy ralentir, ça va pas du tout. Tapote leen live bi.
Waaw, gaaw.
Waaw, lu xew ma chérie? Nekk ñu di la dégg de, sa réseau bi muy guitare basse.
Ah, kon xaaral déplacé wu tuuti.
Ok, déplacé wu nga rappelé ñu. Kaabu danse la, mais bëgguñu nga commencé te duñu xam suite bi. Sarax ñu rek. Allo?
Allo, si.
Oui.
Ci loo ne?
Waaw, ça va, alhamdulilah, amin.
Ça va bien. Ma si man daal benn kaa laa la indiloon taw suñu kër.
Waa, lu xew?
Man fii dama fiy sëy. Am naa ñaari doom ak sama jëkkër. Bi may sama jëkkër di takk nag, sama goro bëggul woon. Doomu rakkam la ko bëggaloon. Maanaam sama cousine jëkkër la bëggoon sama jëkkër takk avant.
Waaw.
Yàlla def nag sama jëkkër takk ma parce que man la bëgg ñu nekk. Ma ñëw si kër gi, mère bi sonal ma si biir kër gi. Mais heure bu ma demee expliquer sama yaay li ma mère bi def rek, mu ne ma muñal. Yow yaay sëy, toogal nga muñ parce que sa jëkkër lu metti metti bëgg na la te respecté na la. Ma toog di sëy di muñ noonu. Sama jëkkër, sama goro sonal ma, sonal ma, sonal ma, fexe influencé doomam ba may ko cousine am bi may lay doon wax ne moom la ko bëggaloon avant.
Waaw.
Xale bu jigéen bi tamit bëgg topp bëgg bàjjenam ak papaam, ñëw sëy ak sama jëkkër, te moom am na beneen copain bu mu nekkaloon.
Ok.
Xale bu jigéen bi bu mu yegsee, mère bi da ko doon influencé si man pour muy xuloog man, di joteeg man, di indi ay problème. Mais xale bi ku baax la.
Ok.
Xale bi ku baax la vraiment. Oui.
Dañ koo bett. Xaw ma dañ koo bett, xaw ma dañ koo bett, réseau bi tamit dem yoonam. Allo?
Allô, ma bestie.
Oui.
Comment tu vas?
Dindil haut-parleur bi. Ça va, alhamdulilah.
Ça va, yaa ngi si jàmm. My bestie.
Xarit, dégguñu la de.
Allô, my bestie.
Waa kay, là ça va, waa.
Ça va, comment tu vas?
Ça va, alhamdulilah.
My bestie, man sama njëkke moo tax sama sëy.
Luy loolu?
Dama marié ak sama jëkkër, man ak moom ñu bëggante lool sax. Mais dafa voyage woon nag. Ba mu ñibbisee, man ak moom ñu nekk nekkin bu neex si suñu appartement, suñu vie de appartement, man ak moom ak sama doom. Ndekete famille moom bëgguñu loolu. Par la suite nag si lañ préféré def seen coalition, yónni sama njëkke.
Merci BGM.
Te kooku daf maa jege woon daal. Danaa ñëw si man chaque jour, xam sama lépp lu soxla am ko si man. Ndekete yoo kooku daal mooy nit ku lay jege te buggu la. Mu ñëw jege ma, jege ma, def ma di ma bëgg, di ñëw sama kër. Ndekete tout le temps boobu noonu dafa préféré woon tas sama sëy. Moo tax lim indi nag lekk la, lekk bu mu indi jox ñu lekk ko, man ak sama jëkkër, sama ex jëkkër. Boobu jour buñ ko lekkee la suñu diggante gën a neex. Ba jour bu ma fase te def ma ko dara, man ak moom dañoo nekkoon si jàmm, dund suñu dund bu neex, ñëpp nee ñëpp faam, ndax man ak moom nañ meloon, ñu nekk ay complice.
Waaw.
Mu xëy tas sama sëy si benn jour, si benn guddi mu tas sama sëy, sama yaakaar yëpp tas.
Waaw.
Mu def ma loo xam ne tey jii nii mën naa ne sama àddina tey jii loolu moo ma gën a metti. Depuis ay mois maa ngi bëgg dugg sa live, mais damay ragal mu am courage. Mais nit ñi dañ may gis di foog ne man damaa kontaan, alors que ne man kontaanu ma, bégguma, parce que dañ maa yàqal vie boo xam ne ku ma gënoon bëgg sama àddina ñu tàkkale ma moom.
Ndeysaan. Waaw, yow ku la ne moom moo la liggéey?
Moom li mu indi si kër ga, lekk boobu mu indi si kër ga, lekk boobu noonu mu fa indi, mënumaa wax comme su mënumaa wax lekk bi lan la, mais su ma ko waxee tey mën nañ xàmmee man la kan yooyu noonu, parce que loolu siiw na.
Ah.
Mais loolu mu fa indi dañ koy lekk daal, lekk la boo xam ne maanaam parfois ñu bëri suñ ko moytu, jigéen ñu bëri dina tas seen sëy parce que.
Waaw, mais doo wax ba lekk la aussi nga sauver ñeneen ñi. Nga baal ma, mais yow sa wàll wëy na waaye.
Message yow nga gis ko.
Ah.
Bind naa ko message nga gis ko.
Boo ko bindee message ma wax ko wala bu ma ko wax?
Waa, wax ko, wax ko.
Café.
Mais waa.
Café lan? Café Touba?
Waa, café Touba. Ndeke café gi si café gu mokk bi dëlle bi si lañ koy def, dañ koy xaaj bu pare def ko si café gi, indil la ko, yow nga koy segg di ko naan, alors que ne café googu ngay naan sa musiba la.
Café Touba.
Café Touba dañ koy duddalee jëkkër ak jabar.
Nga ne lu ñuy def ci ka sëriñ a koy liggéey kon?
Waaw, dañ ciy def dëddale boo xam ne boo ko naanee yow sa jëkkër noppi ngeen a déggoo, moom noppi na laa bëgg si àddina. Bëgg mu daan xoolee day mel ni yeneen bët lay gis si yow, dootu la bëgg, dootu amati si yow sentiment ba dëkk. Te man sama sàggante moo tax sama say tas si zéro, te loo xam ne dama see xare bëgg kooku noonu, mu jaral ma li ma bàyyi ñëpp ndax moom. Moo tax ma ne.
Man de heureusement ba duma naan café. Café Touba sax moom mooy café boo xam ne bugguma ko, parce que sama put bi lay jàpp ak ay saf, moo tax xaw ma jar bi ëpp xaw ma, mais café Touba moom bugguma ko. Xarit.
Soo dégg.
Heureusement ba man duma naan café, kon cela veut dire ku ma ciy liggéey doo ma jàpp. Laa yii massa ba pare, ça se voit que ne ñaata temps nga tas nii ak sa jëkkër?
Non, yàggul, amagul un an, mais kooku mënuma kaa fàtte.
Ndeysaan, en tout cas massa, métti na de. Ii.
Mënuma kaa fàtte, di sensibiliser jigéen ñi rek. Nekkul nit da lay jege rek bëgg na la.
Dëgg la.
Nit mu ngi lay jege sa jour di ñëw si yow. Kooku noonu ñëw na si man laaj ma ndax am nga sëriñ, damaa am ay problème ak sama jëkkër. Pour moo ko sëriñ, alors que danoon fen. Loolu yëpp piège la woon pour xool ndax man am naa gàllaaj wala oma gàllaaj.
Di nga tax ñu bëri dootuñu naanati café Touba de. Ma ne ko di nga tax ñu bëri.
Te loolu boo ko laajtee sax dinañ la ko wax. Dañ lay
Ñu bëri kay ñu ngi naan c'est vrai, man loolu xaw ma ko woon.
Waaw, loolu noonu am na, man daf maa dal te j'étais naïf, dal na ma, j'étais naïf, j'ai accepté, parce que àddina moom lu métti rek day dal nit. Mais jigéen daal ñu ñuy sëy daal nañ góorgóorlu bu baax te xaw gën a xam fu ñu teg suñu tànk, parce que métti na, maa ngi dund lu métti, mais maa ngi góorgóorlu di si jéem.
Waa, mais yow lu tax demaatoo tamit def ci ay ñaan pour delluwaat ak sa jëkkër? Parce que xarit, da nga nopp sa jëkkër ba léegi.
Mais Mais xam nga nekkoon ñaan doo ngay bëgg ngay am pour ànd ak moom, kon su boobaa, mais instant bi nit ñi ñuy def lu baax, ñuy yàq moo ëpp lu ñuy def lu baax. Nit ñi dañ lañ ñëw ne la jox ma nangam nga defar la, alors que ni boo demee doo gis benn résultat. Mais man lu ma amoon loolu moo ma gënaloon, waaye comme que Yàlla moom day def liggante, Yàlla bu la bàyyee, bu la defalee digg, maanaam bu la séparé ak nit, peut-être am lu mu la dencal.
Te xam naa waa ji ku baax la woon, parce que doo du ñu bëgg góor gu bon. Bon, am na ñu bëgg góor gu bon waaye.
Maanaam moom ñëpp ñu naaw, maanaam dañ ñun ñëpp suñu couple ñëpp a ko bëggoon, dañoo bëggante woon.
Ndeysaan.
Maanaam bëggante.
Xool ma njëkke yi doomaraam yi rek.
Mel noo xam ne kenn mënu comprendre, su nekkul woon dara nee naa la envoyé ay vidéo nga xool maanaam moom nañ meloon. Am complicité, mu nekk góor goo xam ne dafa maa bëggoon, yërëm ma, bëggul ma jooy, bëggul ma mer. Léegi nag avec tout ça loolu la ñuy jël di ne ay fay moom dafa liggéey jëkkër ji, alors que ne liggéeyoo ko. Mbëggeel moom, mbëggeel moo nekk loo xam ne kenn mun koo, maanaam mbëggeel dafa nekk lu fort, te nit boo ko bëggee doo ko bañal dara.
Dëgg la.
Te kooku dama kaa bëgg, moom mu bëgg ma, te ba tey dama naan man samay parents bis su ñëwaatoon tey damay delluwaat ak moom parce que moom laa bëgg.
Ndeysaan. Massa.
Mais damay sensibiliser rek. Boobu ba léegi nag maa ngi hésité pour dugg si live bi, mais di nekk na lu ma gis, mais jigéen ñi ñii ñëpp nañ jël defaraat suñu toogaay. Sinon ku defu sa toogaay si sëy day tas si dara nga perte.
Dëgg la, courage en tout cas, yal na na Yàlla may ku gën, ku gën ki nga nekkaloon bu soobee Yàlla. Parce que gis nga xarit, yenn saay sax Yàlla da lay sauver te doo ko xam. Parce que gis nga amaanaam boo delluwaatoon ci kër gi jàmm doo ko am. Déjà di foo toll da ngay méfier wu, doo nekk ci jàmm, doo nekk ci salaam. Foo toll yaa ngi xool ba xam du moom wala keneen moo lay liggéey, dootoo wóolooti kenn. Te moom aussi amaanaam du la bàyyi. Essayé na ko benn yoon mu jàll ne la ah da ngay dëgër bopp, beneen yoon peut-être bii paas ta sëy bu tas nga ci am, peut-être beneen yoon lu gën a garaaw lii moo lay dal. Moo tax yenn saay moom billaay Yàlla yóndee la ay misaal, day métti nag waaye doo comprendre, mais après ngay comprendre naan ah alhamdulilah ba ma Yàlla génnee ci loxo yële, parce que Yàlla peut-être mu ngi lay dencal yeneen loxo yu gën a baax. Ah góor yu baax yi ñu ngi fi de, maara day taale dañoo bëriwul rek, malheureusement dañoo bëriwul rek, waaye góor yu baax yi moom mu ngi fi. Looloo tax ndeysaan yenn saa yi góor fase la sax nga regretter, parce que da ngay xam ne ki nga génn noonu pour nga amaat ko day doon problème.